Auzu billahi min kalimatillahi kammaati min sharri ma xalaq. Asalaam wa rahma wal baraka, muy nuyób lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xamante ne yéen yéenay ànd ak man ci seen chaîne DFTV, ñu gën koo xam ci Diaw Fara TV. Tey ñu ngi ànd ak yéen ci lu am solo, muy képp koo xamante ne dañ laa njabar, def def fu loxo jaar, fu làmmiñ jaar, fu bët jaar, maanaam lépp loo xamante ne ci wàllum def-def la, ñi ngi sàkku nga ànd ak ñun ci def lii. Li ngay def nag moom mooy da ngay bind faatixatul kitaab. Ni nga koy bindee mooy da nga koy ràbbalanteeg aaya bi ñuy wax xaala Muusa maa jeextum bihi ba mu jeex, ba egg ci muxsilin. Boo ko defee ba nga xamante ni jeex na, da nga koy def ci exemplaire, maanaam da nga koy def juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari yoon nga koy bind faatixa bi, juróom-ñaari yoon nga koy bind, ràbbalante koog loolu lii ma lay wax. Nga boole ci juróom-ñaari nen, juróom-ñaari nen nga ciy boole. Soo ko defee nga sangoo ko 3 fan. Boo ko sangoo 3 fan, Yàlla ci mucc ak tawféex ak yërmandeem mën naa def lépp loo xamante ne defoon nañ ko ci sa yaram mu dañ, incha allahu rabbi. Li ci des rek mooy di sàkku ngeen abonné, te képp koo xamante ne bëgg nga ci ay leeral nga woote ci numéro yi ngay gis. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.